الفضل والمنن، عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن، عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماحي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني، وكان لله بالتبشير والأمن.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bi nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dee ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Seex Muhammadul Muntaqa, sunu Borom yokk ko fan, dolli ko wér, ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di ko ñaanal sunu bopp, nu taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Nu delsi fii ci seen télévision Lamp Fall, ci seen émission Xam sa diine bi nga xam ne seen mbokk Sëriñ Mor Mbàkke moo ko baaxoo taxawe. Xam ngeen ne ajuma ji weesu am na tomb buñ duggoon, mu di Alquranul Karim, ahamiya bi mu am ak li mu làmboo. Jotoon nañ ci indi ay tomb yu yaatu ci xamle lenn ci ngëneelam ak wàccuwaayam ak ni mu ni ab dayoom, xeeti wàcc yi mu wàcc ak la ca aju, ak itam bàyyi xel gi ko ab jullit war a bàyyi xel ci di ko jàng ak di ko dund, muy di ko jëfe. Ba tey tomb boobu la ñuy wéyal. Ñu xamle woon ne am na solo, am solo goog lu ëpp dëddu la moom Alxuraan. War nañ cee ngoy bu baax a baax a baax, di ko jàng, di ko jëfee, te bañ ko dëddu, bañ ko woon gannaaw. Ndax dëddu ko dafay ñagal sa dundu doomu aadama, dëddu ko dafay jur merom Yàlla subhanahu wa taala, dëddu koy dafay jur mbugalam ëllëg bis penc. Ndax ni ko sunu Boroom wax ne: wa qad aataynaaka min ladunnaa dhikra man a'rada anhu fa innahu yaxmilu yawmal qiyaamati wizra xaalidin fiihi wa sa'a lahum yawmal qiyaamati himla, ci suuratu Taaha. Sunu Boroom wax ne jox nañ la Alxuraan ju bàyyi ko fi nun, képp ku ko dëddu, bis penc Yàlla dana ko yan lu dis gan, ay bakkaar yu dis gan, te dañu sax ca biir yan boobu ba fawu ca sawara. Tey da maanaam la ko Yàlla dana ci jële pay gox na gu ñaawa ñaaw doon bis penc, yan bu diis gan. Waxaat ne: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qaala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qaala kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa.
Sun Boroom wax ba tey ci suuratu Taaha ne képp ko woon gannaaw ko dëddu sunu alxuraan ji, xalsa naa dund dund gu naqari, dund gu ñagas, dund gu metti fii ci àdduna, te bis penc su ma ko dekkalee silmaxa laa koy def. Su ne sun Boroom lu tax nga def ma silmaxa te bi ma nekkee àdduna doon njàccaar di gis? Mu ne ko ndax dama la jox sama alxuraan nga dëddu ko, nga mën ko gannaaw. Nanga ko fàtte woon nag noonu lay jëfee tey jëf yi ni koy fàtte ci yow. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon lu ëpp dëddu la. Su ma waxaat ci suratu Zuxruf ne képp ku dund dund koo xam ne boolewu ci sunu alxuraan ji, wa man ya'shu an zikri rahmaan nuqayyid lahu shaytaan fa huwa lahu qariin. Képp ko xam ne mi ngi dund dund koo xam ne boolewu ci alxuraan, boole ci di ko jàng di ko dund, naa ko boole seytaan soxon moo koy lëcc lëcc fu mu jëm moo ko fay jëme. Deen wëlbati ci sama yoon siraat mustaqim. Saa su nekk ñu jàpp ne ñu ngi ci jub te fekk nañu ci dara. Yal na ci Yàlla busal. Kon ku jàpp ci alxuraan nag da koy mën a jural nag ay ngëneel yoo xam ne yu màgga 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 lay doon, yu bari. Waaye nag mën nañoo wax ne li alxuraan indi société bi mën nañ koo tënk ci ñeenti yëf. Bi ci njëkk mooy subulu salaam, yooni jàmm, dañ ko leeral. Ba ko ñaari mooy an najaatu min az-zulumaat, mooy mucc ci xeeti lëndëm yépp ak lëndëm gu mën a doon, moo xam lëndëm mu zaahir wala lëndëm mu baatin. Ba ko ñetteel mooy al wusul ila nuur, mooy àgg na ci dëgg dëgg leer ci biir ak ci biti. Ba ko ñeenteel mooy alhidayatu ila siratin mustaqim, mooy gindi ko nag ba tege ci yoon wu jub ba nga xam ne mooy wasun borom tànn te mooy yoonu njub, muy yoonu lislaam. Loolu ñeent yooyu la Alxuraan indi société bi. Loolu tënk nag ci benn aaya: xad jaakum ila nuurun wa kitaab mubiin yahdi bi ila man ittaba'a ridwaana subula salaam wa yuxriju mina zulumaati ila nuur bi izni wa yahdihim ila siraatin mustaqim. Suñu boo wax ci aaya jooju ne dikkal na leen bàyyi ko ci Yàlla ak leer ak téere bu bir bu leer naññi, wax dafay gindi képp ku ko topp, ku ko jàng topp ko, da koy jubale, da koy teg ci kaw yooni jàmm, subula salaami, yooni jàmm, di leen génne ci ay lëndëm, leen tàbbal ci leer ci kàttanug Yàlla, di leen gindi, leen teg ci kaw siraatu mustaqim. Kon an nuqtal ula muy bi ci njëkk mooy subulu salaam, yooni jàmm, muy wépp yoon wax dafa làmboo jàmm ci biir ak ci biti. Ndax lislaam dafa nekk diine non violence, diine yoo xam ne mën a àndut ak fitna, àndut ak unf, waa diine yërmande la, diine laabiirante la, diine njub la, diine sell la, diine laab la, diine joo xam ne amul forcé, la ikraha fi diin. Nit koy coobarew tàbbal ca boppam, waaye mooy loo xam ne leer kese la lamboo, te mooy yoonu gëm Yàlla subhanahu wa taala ak wéetal ko ak xam ko ak jaamu ko dëgg-dëgg ak jaamoom. Lislaam daf ko fàggul, daf ko sàkkul société bi ci ñu melokaanoo woowu melokaan. Mooy bi njëkk, mooy sabilu iman, mooy bi njëkk ci yooni jàmm. Ba ko ñaareel mooy sabilul xayaati tayyiba, yoonu dund gu teey goo xam dafay tege ci dëgg dëgg saada, muy réussite totale, te dafay tege ci dëgg-dëgg ak ndoomu aadama ak nite, nite goo xam ne ak mbaay ma du ca jeexital, ak kees du ca jeexital, ak caytaane du ca jeexital. Yooyu yépp alxuraan daf koy indil société bii du société bi l'islam.
Waaye ci sart nu jëfandikoo ko te di ko àttewoo ci sunuy parlement, di ko àttewoo ci sunuy gouvernement. Su boobaa nag dafay rotal tooñ, tooñaa ngi tasaaroo gi, ñàkk dund alxuraan rekk la, rayante bu metti bi ñàkk dund lislaam rekk la, xiif bu metti bi, mbas mi, jafe-jafe yi, nawet yi gàntu yi, lor yi, lorante gi, féttéerlu gu ëpp gi, ëppante doole gi, nappante gi, lépp li ko jur rek mooy ñàkk dund alxuraanul karim. Ndax lu ñu ci doon alxuraan indi na ci ay solution yu leer yoo xam ne buñ ca tegee rek, buñ ca tegee jàmm rek ay am, xéewal rek ay am. Ba ko ñetteel ci yoonu jàmm mooy sabilu thiqati wan najaati min kulli darar dunya wal axira, mooy yoonu kóolute, kóllure, yoon wu dëgër wax dafay ànd ak mucc. Kóolute gi wax na moo lay ci nga amee ak mucc ci lori àdduna ak lori àlaxira. Lori àdduna ngir na sunu Boroom neewoon na su fekkoon ñëpp ñëpp maaseñ ragal Yàlla di ko jaamu, dañu ubbi bunti asamaan, bunti suuf yëpp xéewal def bàyyi ko la fa tax alayhim barakaat min samaa'i wal ardi, daa ubbi bunti asamaan, bunti suuf yëpp xéewal di ca bàyyi ko di ñëw nit ñi ba lay dikk ci xéewal duñ ko mën a jeexal. Kon yoonu njub la woo xam dafay indi jàmm rek, mooy xéewal gu dul jeex, waaye di la musal ci jépp lor juj àdduna ak juj àllaxira. Alxuraan daf ko indi société bi. Ni ko noonu mucc ci lépp na mu amee kóllëre ni lay mucc ci lépp lu koy xëcc jëme ko sawara, wala mu koy xëcc jëme ko ci dund gu xat, wala dund gu metti, dund gu tar, muy ci àdduna, muy ci bàmmeel, muy ci ëllëg bis penc. Yooyu yépp alxuraan daf ci indi ay solution xeet wi di xeetu yonent bi saasam, muy xeetu lislaam wi di société bi. Ba ko ñeenteel ci yooni jàmm yi mooy sabilul adalati fil muamalat, yoonu maandu ci xeeti jëflante yi, jëflante diggante nit ak moroom nitam, diggante boroom kër ak soxnaam, diggante soxna ak boroom këram, diggante waajur ak doom, diggante nit ak diine ji, diggante nit ak parlement bi, diggante nit ak état bi, diggante nit ak lépp lu muy jëflanteel ci dundam. Lislaam indi na ko ci ay ci maanaam maandu gam laaj. Lislaam indi ay jàngale ak i solution, indi ay xawaa i taalim yoo xam ne su fekkee jëfandikoo nañ ko dana doy sëkk ci laaju ci wàllu gu maandu ci sunu jëflante ci biir ak ci biti. Ndax su boobaa ci la jullit bi mën a dund dund gu teey. Su boobaa kenn ku nekk day mën a jot ci xàqam, kenn du jalgati xàq kenn, kenn du tooñ kenn, kenn nit du ko tooñ, du tooñ kenn du ko tooñ. Suba yii xew léegi du xew, kenn du jalgati xàq jàmbur. Suba ñàkk a maandu gi nga xam ne moo xew ci àdduna, nga xam ne moo indi, nga xam ne rajo yaa ngi koy waxtaan di ci def ay débat, télévision yi di ci def ay débat, journaux yi di ci bind, ñu ciy amal ay séminaire ci àdduna, lépp ngir nuñ koy xàlloo, maanaam nan yan solution lañ ciy am ngir mën ko saafara. Muy warante gi tasaaroo ci àdduna, muy ger, xeetu ger, corruption, muy tooñante bi, yàqante gi, lépp ñàkk dellu ci alxuraan rek la. Kon solution mooy dellu ci alxuraan karim, ci di ko dund, di ko jàng, di ko dund. Ci dellu ci alxuraan ci la ñu mën a mualaja, ci la ñu mën a saafara lépp, ci la ñu mën a delluwaat ci dëgg-dëgg maandu gi nga xam ne lislaam jàngale, nga xam ne soo amee rek yooyu yëpp day daal di mën a saafaraw. Alxuraan kon soññ nanu noonu mboolem jullit ñi ci yërëmante ak dimbalante. Ba ñàkk dimbalante lislaam taral ci lool, mooy ka am fuuyoo ko, Du dimbale kenn, du taxawu kenn. Lislaam ŋàññee ca loola ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man baata shab'anan wa jaaruhu jaa'i wa huwa ya'lam fa laysa bi mu'min. Képp kan dafa fanaane ab rege, mooy dafa reer ba suur tëdd, dëkkandoom bi mu sësal kër fande amul lum reere, mu xam ko te faju ko, neen doo ab jullit. Nga xam ko te fajoo ko, neen doo ab jullit, mooy gëmoo Yàlla, lislaam nangul sa gëm. Kon loolu kon taral na kon ci xuppee ci ñàkk dimbalee. Suñ dellu ci alxuraan kon dund ko dañ teqalikook ñàkk gu tar gi nu nekke. Kon mën ngaa wax ne ni ñuy xàlloo, ni ñuy mën a saafara mboolem jafe-jafe yi nit ñi dund ci àdduna, tàmbalee nit ki ci jëmmi boppam, ci boppam, diggam ak boppam, ruuxiyan wa badaniyan wa ijtimaiyan, lépp ak lépp lu aju ci dundu société am, ci diggante nit ku nekk ak moroomam, diggante dëkkandoo kam dëkkal, diggante soxna ak borom këram, diggante waajur ak ba doomam, diggante nit ak mbokkam, diggante nit ak état bi, diggante nit ak parlement bi, moo xam muy ci wàllu iqtisaad, wàllu économie, wàllu politique. Ci gàttal mën nga ne alxayaatul bashariyatu kulluha jaa alquran li xalliha wa muhalajatiha. Yépp kon mboolem dundu nit ki, lislaam dafa indi ay jàngale, indi ay yoon yu jub yuñ ko mën a xàlloo, yuñ ko mën a saafara. Waaye ci saw bés nag ñu jëfandikoo ko mooy ñu di ko jàng, di ko jëfandikoo, di ko attewoo, def ko ci sunuy dustuur, sunuy constitution, ñu fexe ba lañ cay def dëppoog la njàngaleem alxuraan, di ko attewoo ci sunuy tribunaux. Subaa nag ci lay mën a saafaraa nag mboolem yi nga xam ne yépp nit ñi ngi koy dund ci ay jafe-jafe, moo xam yu feeñ la, moo xam yu nëbbu la. Kon loolu mooy subulu salaam. Tomb ñaare mooy an najaatu min az-zulumaat. Alxuraan dafay indil nit ñi luy tax a mucc, luy ma leen musal ci lëndëm yi, moo xam muy lëndëm bokkaale, ndax bokkaale lëndëm la, ndax dafa bokkaale dafa làmboo lëndëm yoo xam ne dafay gàllankoor nit ki ci njub. Alxuraan nag dikk ngir jañal ko société bi, jañal société lëndëm goog yi. Ni ko noonu zulumaatul kufr, lëndëmi kéefar, kéefar léppam lëndëm la, lëndëm ak mooy Yàlla ak i bàkkaar mooy ay lëndëm la, lëndëmi ayib yi ak caay-caay yi yépp alxuraan dafa ñëw ngir fegal ko jullit bi wala société bi. Zulumaatu nafsi wal hawa, lëndëmi bakkan ak bànneex, ndax bakkan ak bànneex noonu lañ yoo xam ne waxtu nekk dañu xëcc jaam bi di ko tàbbal ci lëndëm, di ko ni di ko tàbbal ci lëndëm, di ko moyloo Yàlla, di ko jëfloo bàkkaar, di ko ayibloo, di ko xiirtal ci caay-caay. Loolu mooy dem ba muur xol bi, moo dox diggam ak leeru Yàlla. Zulumaatul jahli, muy lëndëmi réer, ñàkk xam dara, lëndëm féetewu kaw. Zulumaatul xabri, muy lëndëmi bàmmeel. Lépp alxuraan da cee in dafa ñëw ngir wuññil ko société bi, su fekkee sàtt nañu jàng alxuraan te di ko jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo. Ba ko ñetteel mooy alwusulu ila nuur, mooy su la génnee ci lëndëm gi ngir mu tàbbale ci ak leer, nuurul imaan, muy leeru gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla leer la. Nuuru tawxiid, leeru wéetal Yàlla, alxuraan daf koy def ci xolu doomu aadama. Nuurul islaam, leeru dund dëggi dëggi nag diine, mooy womatu ca. Nuurul maarifati billahi taala, mooy leeru xam Yàlla ca kemtalaay nañ ko mën a xamee. Leeruk am basira, muy gis ci sa xol. Leeruk mucc ci gépp lëndëm, alxuraan dafa ñëw ngir eggale ca leer googee mboolem société bi, su fekkente ne ba fexe na ba génn ci lëndëm yee, dañ di xëcc tàbbal leen ci leer yii.
Ak leeru bis penc, yawma yas'a nuuruhum bayna aydihim, bis penc fa ñuy dekkee ba fañ nuy àttee, diggante bi soree la ay milliers milliers kilomètres la, kilomètres yu baree baree bare, ay junni junni kilomètres fa ñuy dekkee ak fa ñuy àttee. Oto nag amu fa, avion amu fa, lu fa am mooy jëf. Kenn ku nekk sa jëf lay yóbbu. Diggante bi nekk diggante bu lëndëm lëndëm goo xam ne dangay làmbu di ko daj, lëndëm këriis, suuf sa it si ngay jaar di dox luy fees dell ak luy gaañ ak luy jame, luy lor. Jullit bi gëm Yàlla nag doon dundu alxuraan, su mooy dafay def ci xar kanamam leer gu mel ni jant bi, muy gis fi muy jaar. Bu ko defee it leer ga jëf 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 ñoom jëf muy dund alxuraan soppali ko war waaye mu war ko, mu yóbbu ko ci pénc ma, doom benn coona, doom benn fitna. Am koo xam ne tuut lay am ci leer, day mel ni li mu wax set buy taw, léeg-léeg ak leer ak melax ne xay yi nga gaaw dox ñaari jéego mu fay, nga taxawaat ba ak geneen melax ne waat xay yi nga gaaw dox ci ñaari jéego. Am ñoo xam ne seen jëf noonu lay demee. Am ko nag ka ca yées nag moom, malaakaay ñëw ne jàpp ci tànk bi, xar kanam dëpp ci suuf mu di ko diri jëme ci pénc ma. Xar kanam day dëpp ci suuf, malaaka jàpp ci tànk bi di ko diri, kooku jëfama ko yóbbu ca loola. Kon ñàkk dund alxuraan nag mooy jur yooyu yëpp. Loolu suma di junj ci yawma yas'a nuuruhum bayna aydihim, bis ba nga xam ne seen leer ga dafay day fenk ci seen xarkaan, ci seen kanam, ñu di ca sukkandiku di dox jëm ci pénc ma. Alxuraan kon dafa ñëw ngi génn société bi ci lëndam yooyee, tàbbaleen ci leer yii. Bi ko ñeenteel mooy alhidayatu ila sirati mustaqim, mooy di leen gindi leen teg ci siratal mustaqim. Ba njëkk mooy istiqaamatul ubudiyya allati tastawi ala kitaabu sunna, mooy leerug njub gu tege ci dëgg-dëgg ubudiyya goo xam dafay tege ci kaw alxuraan ak sunna. Mooy danga koy dund na ko lislaam jàngalee, dëppale ko alxuraan, dëppale ko sunna. Istiqaamatul axlaaqiya, ak njub ci wàllu jikko, muy jikko ju rafet ji lislaam jàngale ci tasawuf, jàngale ko ci imaan ak lislaam, ci wàllu jëf yi ak jëflante yi lépp nga sàmmonteeg moom ci rafetal sa jikko. Alxuraan dafa ñëw ngir jeexital ko ci société bi. Loolu nag moo koy ñoddi ba teg ko ci kaw yoonu aljanna ja nga xam ne mooy daarul qaraar, këru sax ga ngeen soo fa xasee dem amul tuxooti jëmati fenn, fa ngay sax ba fawwu, desu ci tuxooti jëm fenn. Yooyu jeexital yu valeur yi mooy alxuraan di jeexital ci société l'islam bi, te mooy yoonu mucc ci mboolem taxaddiyaat al muasir, mooy jafe-jafe yi ñuy dund ci àdduna yépp, mucc ca yooya, ndax mucc ca mooy alxayaatu saidatu naajixa, mooy dund gu rëy gu réussir, mooy dund gu rafet, dund gu mucc, dund gu dëppoo ak texe. Li ñuy tudde saadatu dunya, mooy li ñuy tudde saadatu daarayni, mooy texe àdduna wala texe àdduna, mooy loolu, mooy sa dund jag, nga am fi jàmm, am fi xéewal, mucc ci lëndëm yi, ne ci biir leer yi, di jaam Yàlla di ko sellal, mooy as-saada al aajila. Waaye tàbbi àjjana ëllëg nag mooy as-saadatul aajila. Soo boolee ñaar yëpp mooy am nga saadatu daarayni, mooy am nga texe tey, am texe ëllëg. Te texek tey mooy jur goog ëllëg.
Ku texewul tey du texe ëllëg. Loolu na kon doon lu ma ta bàyyi xel ci jullit bi di ko dund tey rafetal aw dundinam ca loola. Yooyu yëpp kon lislaam daf ko indil société bi, jullit bi war cee bàyyi xel. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi sunu yaakaar tegoon alxuraan fi mu ko teg, ndax moom daa wax ne bi ma xamee ne bis penc kenn ku nekk la doon sa pàggu téef dañ ko jóor ci sa kanam, ni ñu njëkk ak ñu mujj ñépp teg ci seen bët, ba ma xamee lool laa def alxuraan muy sama pàggu téef. Alxuraan doon léppam, mu doon ko jàng, di ko jàngalu, di ko dund. Loolu dañ ci ñëw ci kanam. Waaye doy njëkk indi lenn ci ay waxam ci alxuraan ci wane ngëneel alxuraan ak dara jëm làmboo. Am na xasida goo xam ne da ko tënke iqra wa rabbukal akram, nga xam ne alxuraan rek la ci leeral ab dayoom, jàng ko. Ca la wax ne qiraatul qur'aani amnun min la'in wa min shaqawatin wa min makril mu'in. Jàng alxuraan sécurité la, wax dafay dox sa diggante ak seytaane, dox sa diggante ak texee di tey ak goog ëllëg, dox sa diggante ak pexem seytaane. Seytaane du man ci yow dara. Rabiha abdun yaqra'ul qur'ana wal jinaani laa yura zam'ana wala laa yara zam'ana. Nee na bépp jaam buy jàng alxuraan day tonowu na, tono mooy bénéfice, te bis penc du fa gis dara luy niru aw mar mbaa luy niru ab coona mbaa fitna, du ko gis mukk bis penc ba ker muy tàbbi aljanna. Neen ba ker muy tàbbi aljanna du gis dara lu ko naqari, du aw mar, du ab xiif, du coona, du dara. Wax ne inna tilaawatal kitaabi mulku wa huwa liman yabghi najaata fulku. Jàng alxuraan mooy dëgg-dëggi nguur. Nee na nguur dëgg mooy jàng alxuraan. Waaye jàng alxuraan itam fulk mooy bato la, bato la bu lay tax a mucc. Da mel ne àdduna géej la ngoo xam ne boo dugal ci bato wala ci gaal da ngay lab, waaye nag gaal ga lay musal nag ba nga mucc mooy jàng alxuraan. Mu ne moo tax mu ne alxuraan nguur la, jàng ko al nguur la, waaye gaal la, bato la te ci képp kuy sàkku mucc na ca dugg, su ca tàbbee faaw dana mucc. Wujuhu qaari il kitaabi naadira yawmal jazaa'i lil jamili naadira. Nee na ñiy jàng alxuraan ëllëg seen bis, ëllëg bis penc, seen xar kanam dafay nitax, seen xar kanam dafay leer naññ, dafay boy, nga xam ne saa boo ne jàq xar kanam mbégte nga cey boole ko waxtu ne dañ naan jàkk di xool yàlla. Bis penc maanaam yàlla fii lañ ko, waaye bis penc yàlla dana feeñu ay jaam ñu gis ko, waaye nañ koy gisee nag mi ngi tollo kemtulaayal jëf yi. Am na ñoo xam ne buñ duggee aljana benn yoon la ñuy gis yàlla, am ñu koy gis bis bu ne benn yoon, am ñu ko gis waxtu wu nekk, am ñoo xam ne duñ tàggoog di ko gis mukk. Te gis yàlla moo dàq fuuf aljanna. Aljana li muy neex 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 neex, li muy xéewale xéewale, gis yàlla ko dàq. Mu ne ñu doon jàng alxuraan waxtu nekk danaan jàkk yàlla di ko xool, di ko gis waxtu nekk, seen xarkan ni tàlli ni tax naat. Ribxu alladi yatlu lkitaaba ribxu man yadumu daa saadatin ma al aman. Tonowu ki jàng alxuraan mooy tonowu ki sax di borom mu texe, texe gu ànd ak sécurité. Ma ne ki am sécurité fii ci àdduna, am sécurité bis penc, am réussite dund, tabbi aljanna ëllëg, amuk texe, nee na tonowu googu mooy tonowu ki jàng alxuraan. Mooy fii ci àdduna dafay amuk texe, Ëllëg bis penc dafay am texe, dafay am itam sécurité, dafay am kaaraange, dafay am kóolute. Barakatul qur'ani faaqat zanna qaari'uhu yafuuzu xaytu anna. Nee na barkeb alquran féet na kaw njort, maanaam foo ko jot, foo mën a xalaat ci sam xel ci na barke alquran war naa àgg fii rek, nee na alquran jéggi na foofu, barke romb na foofu, mooy xel mënu koo xalam ba xam ko. Ndax alxuraan melokaan yàlla tam, yàlla moo féete kaw xel, yàlla bind xel, moo tax xel mënta peeg yàlla. Te alxuraan lenn la ci melokaan yàlla muy ay waxam, moo tax njort doomu aadama ak xelam mënta jot alxuraan. Kon kenn ku nekk fa tolluwaayam toll rek fa la koy mën a xamee, waaye nag njortul kese ak xelum kese mënu ko dab. Mu ne ki koy jànge nag fu mu mën a jëm rek day texe, fu mu mën a jëm day texe, fu mu mën a jëm day réussite, fu mu mën a jëm itam mbiram dafay jag. Xaari oho yefuusu xaytu an na, fu mu mën a jëm rek. Waxa ne barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma min al bala takunu taari'a. Barkab alquran dafay aar ki koy jàng saa bu musiba, saa bu mbas wàccee, saa bu mbas jekki-jekkee xew, mbas mu wàcc, neen barke alxuraan daf cay aar ka koy jàng. Kon ndekk kon solution ci mbas mi mooy jàng alxuraan. Bu jël Sëriñ Muntaxa digle ay yoon ñu daje jàng alxuraan, loolu luy musle ci mbas mi la bokk. Sëriñ Tuubaa ko wax. Sëriñ ne barke alxuraan dafay aar ki koy jàng ci bépp balaa, muy mépp mbas moo xam ne dafa jekk-jekki xew. Barakatul kitaabi taxmil qaari'a mimma minal balaa takunu taari'a. Wax ni itam xéewalu alxuraan ak ndàmbam du jeex mukk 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 mukk. La alxuraan mën a jur ci njariñ neen du jeex mukk, amul fu mu yem. Te ki koy jàng it du dajeek mukk luy niru njàqare. Kanzul kitaabi laysa yafna abada qaari'uhu laysa yulaqi kabada. Nee na ndàmbul alxuraan muy xéewalam, muy ay màngasiinam du jeex ba mukk, ki koy jàngit du daje ak lenn luy niru njàqare wala tiitaange wala jafe-jafe. Ila siwal qaari'i yaqsudu lain yasuuquhu li gayrihi tardul mu'in. Nee na seytaane dana jublu ci kudul ki jàng alxuraan, dana jublu ci keneen waaye du jublu mukk ci ki jàng alxuraan. Tayit alxuraan daf koy màng jëme ko feneen, moom kii jàng alxuraan feneen ful ci seytaane, di wammat di màng seytaan di ko dàq jëme ko feneen fudul ci ki jàngkat alxuraan bi. Ilaa siwal xaari yaqsudu lain yasuuquhu li ghayrihi tardul mu'in. Nga xam ne dàkkuk yàlla mi nga xam ne mooy dimbale ji mooy dàkku seytaane mu jëm feneen fudul ci ki jàng alxuraan. Li qaari il kitaabi inda al munzili fi sir wal alani xayru nuzuli. Kiy jàng alxuraan ci biir kër yi ci lu nëbb ak lu feeñ, neen loo mooy ngën ji wàccuwaay. Nee na ki ko jàng am na ngën ji wàccuwaay, maanaam kiy jàng alxuraan ci kër yi ci lu nëbb ak lu feeñ, nee na kooku am na ngën ji wàccuwaay. Ngën ji wàccuwaay nag mooy aljanna. Ilal jinaani duuna raybinil kitaab yaquudu man laazamahu bila itaab. Nee na alxuraan nee na dafay wammat ki taqoog moom jëme ko aljanna ci lu dul benn sikki sàkk. Suñu duwaan kiy jàng alxuraan, ki taqoog alxuraan, alxuraan da koy wammat jëme ko aljanna ci lu dul benn sikki sàkka, te du ànd ak benn yeddeel, du ànd ak benn jafe-jafe, du ànd ak benn gàllankoor. Kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika qaala dalika alkitaabu. Dafa jàkkale alxuraan ne ko yow téere bi yàlla bii, yow téere sama borom bii, yow rek kay téere bi, yow rek kay ab téere, ndax ci yow la sunu borom ne dalika alkitaabu, loolu rek kay téere bi muy alxuraan. Ribxu alladi yadloo ko yaa quraanu ribxu fatan yaxbitu aqraanu. Neen yow alxuraan ki lay jàng ak tonowam Mooy tono cam soo xam ne mas gépp dañ koy ñee, maanaam ku lay jàng naa dem ba ñëpp dañ ko ñee. Kon tono ki lay jàng la mooy tono ki nga xam ne mas daa dem ba ak mas ñëpp mas ko ñee. Man bi ka laada xaafahu shaytaanu wa sarrahu al mawdiu wal awtaanu. Neen képp ko wéeru ci yow alxuraan, képp ko wéeru ci yow, seytaan daf koy ragal di ko daw. Tayit barab yi dañ koy bége ak réew yi, maanaam kii jàng alxuraan barab bu mu wàcc barab ba daf koy bége, réew mu wàcc réew ma daf koy bége, suuf su mu wàcc suuf sa daf koy bége. Kon mbégum barab yépp lay doon, waaye doon naqaru seytaane, doon musibaam mu koy dàq ba seytaan da koy ragal di ko daw moom jàngkatu alxuraan bi. Alxuraan lépp di dëgg, bàyyi ko ci dëgg, ànd ak dëgg jëm ci dëgg. Min alxaqi jaa alxaqu lil xaqi fi saxbi bi xaqin mubinin la yuaanihi min saxbi. Min alxaqi bàyyi ko na ci dëgg ga di yàlla, wala jaa dikkan alxaqu alquran mii di dëgg. Min alxaqi bàyyi ko ci yàlla may dëgg, lil xaq jëm ci yonente bi muy dëgg, ànd ak saxaabaam, ànd ak dëgg gu leer te mooy diine lislaam jim indi muy la muy jàngale, te ànd te du jànkonteeg nag benn jafe-jafe. Di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa neen ci la ñuy yaakaar yërmande yàlla, ci alxuraan rek la ñuy yaakaar yërmande yàlla, ci la ñuy mucc yi àdduna alaxa ci lépp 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 luy tiis ak lépp luy njàqare. Kitaabum bihi narjo min allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya uxra min al karbi. Mu ne yaakaar nañ itam ci yàlla ci barke alxuraan ngeen ji càkkutéef, maanaam su lañu sàkku lépp ci yàlla ñu ngi ko yaakaaree jote ci barkeb alxuraan. Tey ci barke alxuraan la itam la ñuy tuufoo, maanaam ci la ñuy jariñoo, ci la ñuy texee ci lépp lu ñuy jañ ak lépp lu ñuy ñoddi. Maanaam lépp lu ñuy jañ ci barke alxuraan lañ ko jañe, lépp lu ñuy ñoddi ci barke alxuraan lañ ko ñoddee, suñ ca jot mooy ca jotale. Rajawna min al mawla bihi xayra matlabi wa fuzna bihi fi kulli daf'in wa fi jalbi. Nee na alxuraan mujj na nekk ndàmb lu des, muy xéewal gu fi des ba faw, nekk personnalité ak tedd nga ñeel nu, di tedd nga joj daf ni fegal, ci la ñu yàlla fegale, ci barke alxuraan la yàlla fegale lori lépp luy dox, lori lépp luy ñukk. Laqad saara kanzan baaqiyan izzatan lana yaqiina bihi al mawla ada kulli di dabbi. Sëñ Tuubaa neen saa bu nu jàngee ab aaya, suñ bon defal na ca lu xéewal gu nëbbu, maanaam defal na ci xéewal gu xam ndax da nëbbu ci ku dul noonu, ci ay mbootam ya nga xam ne mooy ñoddi ak cofeelam. Ida ma talawna al aaya fuzna bi maxtafa ala gayrina min sirrihil jaalibil xubbi. Neen ci barke alxuraan itam la ñuy note sunuy noon yépp ci barke alxuraan lañ leen di note. Alxuraan itam mooy li ñuy womat jëme ci yàlla mi nga xam ne mooy akram di wahhab, mooy ki gën a tedd te mooy mayaakon bi ci lu sori ak lu jege. Qaharna bihil a'daa turran wa qaadana ilal akramil wahhabi fil bu'di wal qurbi. Barke alxuraan itam ci la ñu teqali ko sunuy noon, ci la ñu teqali ko ak sikki sàkka, ci la ñu teqali ko ak tiis ak balaa ak i nattoo ki mbas. Ci barke alxuraan la ñuy amee naataange. Barke alxuraan itam moo ñu dàqal lépp luy xeetu bekkoor ak jafe-jafe. Tafaaraqana al a'daa'u washak wal balaa bihi wa unina al xisba ba'dantifal janbi ba'dantifal jadbi. Naan ci barke alxuraan la ñuy tuufoo, la ñuy amee la ñu dajeeg lépp lu nuy gindi ci barke ki nga xam ne tagg ko moo mujj di sama aada, tagg ko mujj na di sama aada, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wafirna bihi mimman hadana talaqiyan bi jaahi allati amdahu xadxada dëbi.
Kon alxuraan kon mën nga ne mooy lépp, kon lim ci lim lépp ci ay ngëneel ak xéewal mooy alxuraan daf ko làmboo. Wax ne amul moroom mos téere boobu nga xam ne lottal na mboolem éloquent yi. Loo waay maanaam mën a wax, alxuraan boo dikkee ci alxuraan lottal la. Te it indi lu ni mel, indi lu ni mel lottal na mboolem xalima yi, genn xalima mënta bind lu mel ne alxuraan. Ni'mal kitaabu alladi xad ajasal bulaga wa kalla an mislihi ma yur'iful qalama. Képp koo xam daal yaa ngi yuutal xalima, yaa ngi yor xalima di ko yuutal, mënoo indi dara lu mel ne alxuraan. Alxuraan dafa wax ne bu ngeen ko mënee indi leen wenn saar rek, bañ ko tëlee mu ne kon indi leen benn aaya, bañ ko mënee kon indi leen benn baat rek, nga xam ne benn baat képp bu ne alxuraan kenn mënu ko indi. Mu ne kon yéem naa tedd ngay téere boo xam ne dafay saafara mboolem ay ràgg. Téere bi nga xam ne da moo xettile saxaaba ya yépp, waaye ñi ànd ak man itam téere boobu ci laa leen xettilee ci lépp luy texee di, lépp luy gumba xol, lëndëmu xol ak alkande, ci alxuraan laa leen ko fegale. Akrim bihi min kitaabin xad shafa ilalan xadan xadat saxba turran min radan wa ama. Mooy téere bi nga xam ne amul benn sikki sàkk ci ne léppam ak njub la, ak njub la ci képp ko ragal yàlla. Di njub goo xam ne daf koy fegal lor, di ko woon itam lépp lu aw yoon, di ko jubbante, di ko teg ci kaw yoon, di ko texeel. Wa huwa alkitaabu alladi la rayba fihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wa kama. Alxuraan rek kay njub gi, moom rek kay yoon wu jub wi ci nun. Mu ne kon nag texe ñeel na jëmm joo xam ne dafa ngoy ci alxuraan, daf ca téye muy sukkandiku kayam. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi xad kaana mu'tasima. Alxuraan mooy xéewal gi, alxuraan mooy kawe gi, alxuraan mooy leerug mboolem way tedd yi. Nee na képp ku jàppul ci alxuraan, nee na kooku ab xolam dafa wéradi. Maanaam képp ku du sàkkoo aw yiw ci alxuraan rek, kooku ab xolam dafa feebar. Wa huwa al muna wal ula wan nuuru lil kurama wa man bihi la yurumul xayra xat saquma. Alxuraan rek kay jub yoon wi nga xam ne dafa jub xocc, amul benn dëng dëng dëng, amul benn wiiras, daf ne coow rek jub ba aljanna. Ci képp kuy dox te mooy la koy amale itam lépp xéwal. Fa huwa sabilu allati ma fihi min iwajin li sairin lillati xad awjada ni'am. Képp kuy dox jëm ci yàlla daal, jëm ci yàlla mi maye xéwal, yoon wi gën a jub ci jëm ci yàlla mooy alxuraanul karim, te amul benn dëng-dëng. Alxuraan làmboo yi, làmboo digle, làmboo tere, làmboo ay dëhël, làmboo ay tëkku, lépp dañ ko caa saxal ngir bëgg gindi rek, bëgg gindi ki nga xam ne dégg na ko, ndax ka ko dégg mooy ka nga xam ne saa bu ci gisee ndigal jàpp moo ko tax a jóg mu jëfe ko, su ci gisee tere jàpp moo ko tax a jóg mu bàyyi ko. Suñ ci dëhalee dara lañ dële ne lii kat yàlla nga koy may ko mel nangam, mu fexe mel noona, lam ca tëkkoo ni ko mel nangam yàlla tëkkoo na lii, mu fexe ba moytu woo melokaan. Loolu mooy ki dund alxuraan. Mooy suñu Boroom da ko caa def ngir bëgg nit ki gindiku ngir tege ci aw njub, yoonu njub. Amrun wa nahyun wa wa'dun kal wa'idi ma'an xad usbitat fiihi irshaadan, irshaadan liman fahima. Xad usbitat fiihi irshaadan liman fahima. Sëñ Tuubaa ne képp ko saxal nag jublu yàlla ci di ko liggéeyal moom alxuraan, maanaam ko jubloo yàlla ci liggéeyal alxuraan, du dajeek sawara tey ak ëllëg, du dajeek wenn mettit wala wenn tiis tey ak ëllëg. Fa man yudim xasda wajhillaahi xidmatahu fa innahu laa yulaaxi naara wal alama. Alxuraan mooy buum gu dëgër gi nga xam ne du dagg Du fëriñ ciku mukk. Te ka ca jàppit def na ko gindi, des na ko musal ci lépp luy xeeti pertaange, muy pertuk tey wala pertuk ëllëg. Fa innahu al urwatul wuthqa fa mumsikuha yuhda wa min jumlatil isyaani wa min jumlatil xusraani xad usima. Yuhda wa min jumlatil xusraani xad usima. Sëñ Tuubaa ne képp ko taxoog alxuraan, saxoo jàng ay xarafam, ànd di ko settantal, di def tadabbur, faw rek dana màng lam bëggoon lépp, dana ko am. Wa man yulazimhu yatlu dahra ahrufahu maa tadabburi fiha yaxtawi ganama wala ganima. Moo tax mu ne kon nag ak ñàkk, man Sëñ Tuubaa, ñàkk du dox sama digg ak alxuraan, lor du dox sama diggante ak alxuraan, ay tuuma du dox sama diggante ak alxuraan. Maa saddani an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala dararun saddal la si tuhima. Te yooyu gàllankoor nañu bare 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 bare, moo gàllankoor seytaane, moo gàllankoor yéefar yi, moo gàllankoor képp kuy ku texe di. Nee na itam yii may bëgg a tudd di juróom benn melokaan yoo xam ne melokaani caay-caay la, nga ne moo gàllankoor képp ku ñu xañ aw yiw. Nee na yooyu dox du ma gàllankoor mukk ci alxuraan, ndax làmbuwuma ci benn. Maa saddani anhu ashyaun tuaddu ila sab'i razaili saddat kulla man xurima danbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya i'timaadun lil wara nahama duful yaqini lati saddal bariyata an tawakkulin wa ibtidaun tarku di xutima. Nee na bàkkaar akuk rëy ak nuur ci bàkkaar, nuur ci am po, bëgg àdduna, sukkandiko bindeef yi ak yaqin wóolu yàlla gu woyof ak ni ko noonu bidaa, bari bidaa. Nee na yii mbir bàyyi ko warugar la. Nee na yooyu dox sama diggante ak alxuraan, ndax yooyu uma ci benn, te yooyu neen mooy moo gàllankoor képp koo xam ne ko ñu xañ aw yiw la. Bàkkaar, rëy, nuur ci mpo, bëgg àdduna, sukkandiko bindeef yi, doful yaqin muy wóolu yàlla gu woyof. Nee na yooyu moo gàllankoor nit ñi ba wakkilootuñ ci yàlla, moo leen tàbbal itam ci bànneex, ci bidaa la bëgg a wax. Kon juróom mooy juróom-ñaari yëf la: bàkkaar, rëy, noor ci mpo, bëgg àdduna, sukkandiko bindeef yi ak yaqin gu woyof ak itam bari bidaa. Su ko defee nag moo tax Sëñ Tuubaa wax ne leer na ma naññi ne yàlla moo may alxuraan ba nga xam ne uma ci benn sikki sàkk wala benn lënt. Badaliya anna allaha jalla jalaaluhu xabaani bi dhikrin laa yujaari mushabbiha. Mu ne xanaa gisoon ne yàlla ci alxuraan la toroxale Musaylimatul Kaddaab. Musaylimatul Kaddaab moo doon jéem a indi alxuraan mu ne jekk-jekk tëgg ay baatam rek yoo xam ne day fexe ba daane yee niroo ko mel wala andi dabu xaafal wala xaddaxa lu mel noonu, fexe ba indi ay baat daan lii kat dafa ci alxuraan la bokk, xam ne Jibril da ko fàtte wala yu mel noonu daal. Moo tax saa suñu tuddee ko Musaylimatul Kaddaab mooy Musaylima mën a fen mi. Nee na Sëñ Tuubaa nee na Musaylimatul Kaddaab ba mu indee nag yooyee te nga xam ne lépp lënt la, njaxas la, ci alxuraan la ko yàlla gàcceele. Alam tara anna allaha aghza bi dhikrihi musaylimatal kaddabi id jaa wa shabbaha. Neen téere mbii di alxuraan nag moom yàlla mooy buumam gu dëgër gi nga xam ne waxtu nekk man Sëñ Tuubaa dama koy jàng li feeg maa ngi dund. Tey ci la ma yàlla dajjile mbooleem samay jéng, mooy li may gàllankoor ci alxuraan la ma ko yàlla daggale.
Kitaabuhul urwatul wuthqa urattiluhu ma dumtu hayyan wa anni fakka tasfidi. Dama koy jàngit li fekk maa ngi dund, damay saxal di ko jàng te doyloo koy sëkk nag, te it ci lay dàq iblis fu mu mën a jëm. Urattiluhu ma dumtu hayyan wa aktafi wa anfi bihi iblisa anni mata dabba. Kon loolu lépp kon Sëñ Tuubaa kon wane na mel dayub alxuraan. Moo tax nag alxuraan doonoon léppam, mu doon ko dundu, doon ko jàng, di ko wane. Nga xam dafa wax ne alxuraan mooy sama lépp, mooy sama xarit, mooy sama soppe, mooy sama lépp. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bii sakantu. Neen alxuraan jox na ma sama lépp, alxuraan jox na ma lépp, ma ne ma jox ko sama lépp. Kitaabu rabbi kaana lii, jox na ma lépp, wa kuntu lahu, ma ne ma jox ko sama lépp. Maa moom na ñu bokk dëkkaaleeg Yàlla subhaanahu wa taala. Xarit nag mooy kooku, xarit mooy ki nga jox sa lépp, mooy mu jox la léppam, mooy xarit, mooy soppe. Moo tax mu ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta xablu tabibi, wala wa xablu kunta tabibi, yépp am na. Yow téere sun borom bi de, yow rek yaay sama soppe, yaay sama xarit, naka jekk yaay sama docteur, yaay sama médecin bi may faj. Wax ne alxuraan may sama ndàmbu, may sama trésor, may sama compte bancaire. Alxuraan ak hadis ak adab neen ñooy sama compte bancaire, di sama trésor, di sama coffre-fort, di sama lépp. Waaye duma dajale xaalis, duma dajale wurus. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Neen ci liggéeyal alxuraan itam ak xadis ci lañ may doon ne man Sëñ Tuubaa, waaye de suma doon ci xaalis, de suma doon ci wurus. Liggéeyal alxuraan ak liggéeyal sunu si yonent saa ku may doon ci may doon, waaye de suma doon ci wurus, de suma doon ci itam ci xaalis bu ñu doon. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabi mawruuthi. Nay da alxuraan ànd naag man di ma gunge ba aljanna nga xam ne mooy këru sax ga, di këru xéewal ga, di këru mébét ga. Alxuraan mooy sama àndandoo ba aljanna, moo may gunge ba aljanna. Raafaqani mushayyi'an lil janna daaril qaraari wal muna wal minna. Neen yow alxuraan def naa la ngay sama xarit, def la ngay sama soppe, yow ma nga xam doy nga ma wëlis beneen docteur bu mën a doon rek, doy nga ma ci docteur. Ja'altuka dahra xalilan yaa xabib yaa man xanitu bika an kulli tabib. Nee na Yàlla barkeel na sama dund ci yow, ci sa barke yow alxuraan. Yàlla barkeel na sama dund ci sa barke yow alxuraan. Tayit ci la ma Yàlla, ci sa barke la ma Yàlla wommatale xéewal goo xam ne ak yool boo xam ne du dog bu mukk. Baaraka lii fii umrillahul karim bika wali taqudu ajran la yarim. Moo tax doy nga ma sëkk yow alxuraan, woomalal nga ma, musal nga ma, teral nga ma, sàmm nga ma, moomloo nga ma, bégloo nga ma. Axnaytani, asamtani, karramtani, xafastani, mallaktani, bashartani. Nan itam alxuraan Yàlla moo ma yëkkati jëme aljanna, Yàlla moo ma yëkkati jëme aljanna man Sëriñ Tuubaa ci sa barke yow alxuraan. Moo tax ma wax laa ilaha illallah, Yàlla rek ay buur. Rafaani ilal jinaani llaahu bika wala ilaha illa llaahu. Yàlla wommat na ma boole maag yow alxuraan, maag yow la Yàlla boole wommat. Yow téere bii Yàlla ma nga xam ne moo wax ci sa biir ne zalikal kitaabu, yow rek téere bi. Yaquudu li maaka yaa kitaabu man qaala fiika zalikal kitaabu. Alxuraan Sëñ Tuubaa tegoon ko foo xam ne waxtu wu nekk làmmiñam daawul taxaw ci tari alxuraan. Suy bind xasaayit it làmmiñ waa ngi tari. Xam nga loolu lu jafe la. Xam nga di bind lii di tarif Saw làmmiñ di wax leneen lu bokkut ak moom te doo jaxase, doo runge, du jaxase la muy wax, du jaxase li muy bind, te day taalif. Yadi taxuttu wa lisaani yatlu la wax, sama loxo day bind, sama làmmiñ di tari alxuraan. Wala si yenn xooli jihaati xidlu, dara luy lor du jëm ci sama wet. Yadi taxuttu, sama loxo day bind, wa lisaani yatlu, sama waaye sama làmmiñ mi ngi jàng alxuraan, mi ngi koy tari. Wax ne sama taar man Sëñ Tuubaa, sama toilette mooy jàng alxuraan, sama métier mooy jàng alxuraan, sama trésor mooy jàng alxuraan. Zeyni tilaawatu ma lixtaaruhu maliki wa xirfati wa kunuzil aayu wal xurufu. Kenn aay yeeg xaraf yi alxuraan daal nee na mooy te yàlla wambatal ma ko, yàlla tànnal ma ko. Lim ma tànnal nag mooy sama toilette, ci lay waaje, mooy sama waajtaay. Dama waaje ay bassin riche, dama waaje ay jasneer, waaye sama waajtaay mooy jàng alxuraan, mooy sama métier, mooy sama trésor. Kon moo tax kon mu soññi ci mboolem ay nitam ci di ko jàng ak di ko dund. Bi ñëwee fekkoon na fi alxuraan, nit ñi daa ko jàng, daa ko mokkal naam, waaye fi mu fekk alxuraan fi mu ko yóbbu wute na lool, ndax fekk na mag ñi daa ko laawaane. Mooy ko masaan mokkal alxuraan day xotti caay joo xam ne dana mat 30 meetar, takk dara ci ndigg luy diriku, nga xam ne fu mu jaar ba jàll ko fa romb xam ne am kaa nga jaaroon fii. Seen caay jooju nag fecc fecc dong lañ ko doon doye. Mooy bu ne ci pénc dañu tari alxuraan, suñ àggee ci fa wax ne baat yi dafa niroo, dañ koy def ko lu mel ne ay taas ñuy tëgg ndënd ñu di ko fecc. Suñ masaan dem ci dëkk wax ne daara am na fa it, dañu dal ca pénc ma yónnee ci sëñ daara ne na seet dongam bu mu gën a wóolu mu bind robo indil ma, ma topp ko. Suñ bindee robo indil ko, indi daaji da koy topp. Su dee waaye gis ci ab yàq, day yëy xalima ba mokk, mu sëpp ko ci daaji, riij ko ci, ne ko daal di wax ne rëppeelu nga, rëppeelu nga, del dëkk jàng ma xaw ma del jàng mi mbaa nga dëkkee nafar, xaw ma nu ñu ko waxee, aw taas lay doon daal wax ne ndënd yi daal di fëgg nag mu fettax nag boole ko loola, ñu deen tuur xaalis bu dul jeex. Loolu mooy laawaan, noonu lañ doon foyee alxuraan. Bi ñëwee nag ngir dindi loola, ku ko joxub kaamil mu jox la ci xéewal loo xam ne dootoo soxla kenn, mën nga ci dund ren ba déwén te du jeex. Tuur la ci xéewal yoo xam ne te ku ñëw ci moom jox ko kaamil, maanaam yitte jam lay jox ak nam lay fonkeek nam nga xam ne li fay yaa ngi fay toog moom day baagante dem ko ñëw, saa bu duggee ci biir lu attan rek indi ñëw ñëw ñu xëpp la ba booy dem la lam lay jox dañ la koy ŋàbbule. Su masaan mboolem masaan bari itam, su ko man su alxuraan dikkee jox alxuraan, day mel ni kenn nekkut fa, kooko doo nga fa nekk, kooko dong lay waxal, bu waxee moom la koy seereloo, du day mel daal kenn néew fa, mun na nga fa ne dootu wax ak kenn. Moo tax mu daa wax ne ndaw lu man alxuraan xawma sikkam te ku ko xam bu ma ko wax. Fonkoon alxuraan ba tax ku ko mokkal su la ma yónnee ngay daw daan li déedéet bul daw, doxal ndànk ndax danga ànd ak lu des gan, yow warutoo dawal kenn. Su ma saan seen ca naaj wi koy bay tey ku ma ko xam da xanaa keddu buñ ko mu ne dikkal yow ci kaw ker gi, yow warutoo dekkal kenn ci naaj, ndax bu ñuy bay alxuraan a tax yow da nga warutoo ngir di la bayal. Kon foofu tegoon alxuraan moom tax na daaree kaamil ci moom lañ ko mës a dégg ba àdduna soso ba léegi. Mooy tànn mbooloo moo xam ne duñ amuñ menn métier mu du jàng alxuraan, jàng alxuraan dong. Saa buñ jullee suba jàngu kaamil, suñ jullee tisbaar jàngu kaamil, suñ jullee takkusaan jàng ñaari kaamil. Mbooloo 28 nit lay doon, du ko ëpp du ko yées. Nga xam ne semaine bu ne dañu wàcc dana doon 20 kaamil ak juróom-ñett. Nga xam ne ba mu ko sosee ba fii ñu koy wax mus sa jénn, ba fii ñu koy waxee jumaay Tuubaa jee jàng nañ ko ci suba, tisbaar ji dañ ko jàng, mus sa jénn ba ko Sëñ Tuubaa sosee ba léegi amul benn bis bu mus a jénn.
Ca noona mbooloo mi musta manqué, saa bu ci kenn jógee ñu wut ko ko remplacer. Loola ci moom lañu ko mës a dégg, nga xam ne ko daa jàngalu ni mu amoon daari kaamil ji jàng, ni daari kaamil ji bind, ñoo xam ne bind kaamil dong ngay seen métier. Saakalem barab boo xam ne saa buñ kaamil bu daanu ñu tàmbali beneen. Sëñ Lamin Jóob Dagana ci la bokkoon. Ne Sëñ Tuubaa mas na leen bind loo kaamil ci benn bis, asafala ñetti fan, ñetti fan. Loolu am na mas nañ ko bind ci benn bis yi mas ko def, waaye ñetti fan yi moom Sëñ Lamin Jóob Dagana moo ko nettali, tawoon ci bindkat yi la bokkoon. Ne weeru koor dafa xëy, sëriñ bi woo leen. Weer wu xëy mooy wu am 27 fan. Sëriñ bi woo leen ne neen woolu nun bindkat yi. Nu dikk bi ndikkee ñu ngi fekk mu ŋàbbu jukkib kayit bu mag ci loxoom. Bi asee mu ne nu weer wi day xëy na, dama bëgg bala ne taafeer ngeen jébbalum kaamil, ndax da ngeen ko man? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Nee na mu jox nu kayit googee. Ne ba demee dañ ko séddoo. Kon nag ñu ne diw sàngam tàmbalee barab sàngam barab sàngam, xët wi ngay njëkk a bind na tàmbalee baat sàngam, xët wi ngay mujj bind na daanoo baat sàngam, xët wu nekk na doon nangami bind. Kenn ku nekk baat bañ la tàmbali loo moo tàmbali sa xët wu njëkk, baat bañ la yam loo moo tëj sa xët wu mujj. Te amul paas widd, amul rajjal, amul yaraaxal. Seen xel mi yëpp màndaxoo bañ ko dëppalee dangay jàpp ne kenn ko bind. Ñoo ñébal ko, ñu jébal ko 29 fan ci weeru koor yi gën a takkusaan, mu téye ko sant Yàlla ne ndax mas ngeen a dégg mbaa ngeen mas a gis ko am lu mel nii? Ñu ne ko déedéet. Mooy day firndeel rek moom gi moom alxuraan, moom gi moom alxuraan nag ajuma jëy cay toppa insha Allah dañ leer Sëñ Tuubaa nan la moomee alxuraan. Kon daal foofu la am jaaroon alxuraan, daa ko bind la ca topp, kon dañ ko leer insha Allah ci émission ba cay topp. Waaye ñoom ñoo ko defoon itam mu dig leen ay xéewal yu màgg a màgg. Nam leen ko bindoo ci ñetti fan, nam leen ko bindoo ci benn bis boo xam ne benn bis yéen bind kaay bi maas ko ci suxi def ci lépp jébbal ko ci bis bi. Kon day moom rek wér na moom alxuraan moo ko moom. Kon incha Allah kon dafa mel ni waxtu yi dab nanu, kon foofu leen teg sunu baaraam incha Allah ci benn ajuma ci waxtu yi. Seen mbokk sëñ Mor Mbacke la seen émission xam si diine dig leen daj incha Allah benn ajuma ci waxtu yi, di ñaan li gën ci nun Yàlla ko sunu Borom defal dëppale ko li nu gënal, sunu Borom xiir nu ci njub te saxal nu ci def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.